Laahi jamiatu karamaatu ahlullaahi. Serigne Ibrahima yor na ko te wóor na laahi. Keroog ba muy xabaar ba naan de sooxi seex ni ko lii doo su ko wax ci suuxi. Gis naa mu xarit moo di tontu la, gis naa ni yaa daan kabiru kenn la. Cheikh Ibrahima Mbaye nettali na ci ay jaar-jaaram, ma way ko man leeram gi mooy wérekaanam ci géej gi leeri Cheikhuna Kabiru. Solaa di ni too weesu na tasaawaru xar baaxu Cheikhul Kabir ak i maqaamam xajul ci nit kese ak i maqaamam. Day xotti xol ba waaja daal di weddi rijaalu xay bu yee daal di ko boddi bëm gëm ko gëm ko tar ba def ko yàllaam. Moo tax mu ne bu kenn xamul maqaamam. 1998 nax na ma guddi gaaw billaahi xaj na ma. Keroog ba guddi gaaw dee xaar wér wér bi diw yi andi xaar rab yi maawu jamono ni xërëm gàncax sagam lépp ni nërëm miis ak féex la yendoo keroog jantug di weer fenkul keroog. Dëddug Serigne Sambay laa leen misaal, ana soppey Serigne Sambay. Dëddug rijaal bur yàllaa koy misaal ngir soppe bi yeneen bi moo jagoo xaritu Bamba moo tàggoo xalifa Cheikhul Kabiru Mbay dem na billahi naqar dellu na bees na. Su ma dëkkee jooy mbaa duma am gàcce sama rangoon kañ lay fer may laajte ëllëg fa kanamu sang bii ma xamal te ku dëggal ëllëg mu jàmmal. Serigne Sambay nee na dee du jaas alaaxiraay dëkku waay di beer xalaas di beer jël na saa waay maa loo njëkk a jaaxle biral kàddoom gore Abdu muñ teewlu ànd ak sagoom yiw ak toroxlu daal ni sagam woyof tabe gërëm lu ne ñu jéem xam du jooy sotti kaay yi defal Serigne Abdou Salam ak njaboot yi defal noonu nga yegg taalibe yi daan di bëreet kuy wuutu sang bii di seen mbëbët ku ñu meññ ci lislaam luugal ci keppaaru salaam salaamay keppaaru Cheikhul Kabir ku bur yàlla booleeg Cheikhul Kabir dëkkal sant bul ni selaw tàggatul ba raw ngelaw saxal dàkk dëkk toroxlu sàmmoo dëggoo farlu sang bii ma lay misaal yi ko meññ des koy misaal yore ji koy taalibe neex a xamal doon ngay sant te yéene laa xamal may seral sa xol ba ëllëg nga xam Cheikh Ibrahima Mbaye wilaayam ak te ñu xam ana soppee Cheikh Ibrahima Mbaye mbir martaba weesu nay lor te xam-xamam dee su ko far ngir Seexul Kabiru da ko beral te ku ko sopp ëllëg ñu teral ca kanamu buur yàlla mi teral billahi cheikh bi moo ñuy keral. Serigne Ibrahima Mbaye yéeme na xalifaam gi kenn du ko fàtte, xalifaam kenn du ko fàtte, keppaaram nga noonu la naate ayam nga xiif ak mar danoo gëlëm lépp a bokk yomb rawatina dërëm ku faatu ci diina ji musalam teg la ci yoon ba dootoo gërëm su jamono yëgoo du jóg këram su jubloo peegu lépp ni nërëm lu dul alxuraan du jib këram su njàng ma yeesee mu delloo gërëm ku faatu mu jullee la yërëm du bàkku du ndamul fonku li dërëm. Cheikhul Kabiru Mbay moo dem ba nag kenn du jàpp waayam di sànk nag waaju waayu maam Cheikh Mbay mu duy ko baax ku weddi maam Cheikh Mbay mbiram dootul baax ku weddi lii laajal tubaab ba ca wëli ngara taal maam Cheikh Mbay yaa ko fay ba dootul taal keroog tubaab ba mer na ba naan ko la yóbbu woon Bamba ca géej ga xam naa ko ña ko sànki woon xam naa leen te lu ñu mënoon fuuf naa leen. Cheikh daal di koy wax na ca moom dellu wéeru ca ko ko moom ba ñu agsee lu ko taw ba daal di soob buur bi yàlla daal di def la ko soob ku weddi lii laajal góor gi Bamba Gueye wala ku mu jàngal jooje waaye dootul mbay. Joxoon na soxna Sooda Njaay ba mu nëbbu lool naan moo ko jaay kookaa di jigéen ju man góor dañ ko daa dar ak a bay ne buur ñii naan ko yaay borom wusul ñii naan ko yaay doone rasul boo gisee maam Cheikh Mbaye jala ni mbóot mbir yaa ko teew sa yaru mbóot yaa jara way bayatee nelaw Cheikhul Kabir Mbaye yaa tax ba man mii dootuma selaw foofu naa di sama rekaan maam Cheikh Mbaye yaa ma tàggalee ñee njabaraan. Maa ngi jégalu bu baax a baax ñu tuub bu wér.
Jërëjëf ba mooy kàddu imaamu dëkk bi borom dëkk bi boole ci Demba Wade bismillah.
Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant di wax ni kàddu yi ma yëkkati kàddu yi borom dëkk bi la di Baye Aliou Wade di ñaan mbooloo mi fi teew yëpp kenn ku nekk nga tibb sa xol ñaanal ko ci daraja alayhi salaatu wasalaam ak Cheikh Mbaye yàlla fëgg boppam ndax dafa tawat jamono ji yëpp yàlla na ko yàlla def yàlla fëgg boppam dem bil siwaat ndax barab bii ma taxaw di yëkkatee kàddu moo fi daan taxaw di ko yëkkati boppam loolu moo waral ma jiital ñaan boobu di wax ni maa ngi jéggulu itam yeex a teew gi ma fi yeex a teew ndax dama faa demoon mu may tënkal kàddu yi. Kàddu yi nekk kàddu yi diis ci man ndax bu fekkente ni yëkkati ko rek la ay bàyyi ko man ñi ngi fi ay mag ñi ko man ñi ngi fi ay rakk ay doomi bàjjen ni ko man ñi ngi si dëkk bi waaye yàlla daf ma ko nattoo nattu bi yàlla nag mu gis ci man lool Ma ñaan Yàlla, Yàlla kàttanal ma, dëgëral ma ba li ma jëm ci kàddu néew bari ma man ko jàllale. Di wax ni borom dëkk bi wax na ni mi ngi nuyoo, mi ngi wax asalaamaaleykum Cheikh Ibrahima Mbaye Khalil, xalifa Serigne Cheikh. Mi lay nuyu nuyoo bu gën a kawe, nee na di la dalal. Ne nuyoo boobu nga jàllale ko ci maanaam mboolem waa njabootu Maam Cheikh Mbaye gi fi teew gépp ak taalibe Maam Cheikh Mbaye yi fi teew yépp ak mbokk jullit yi fi teew yépp itam. Di wax ni mi ngi nuyu itam monsieur le maire Sele Maysa Ndiaye. Nee na nuyoo boobu sa loxo loxo teg yow yàgg sa délégation. Nee na nga jël nuyoo boobu teg ko ci mi nga jotale ko maanaam délégation bi nga àndal bépp. Ñu mën cee lim ñu bari, waaye comme daa guddi. Nee na gis na leen, mi leen sant di leen gërëm. Baye Aliou Wade wax na ni maanaam dëkk bii lépp lu fi waay def moom nga ko defal, lépp lu fi waay def moom nga ko defal, lu fi waay indi itam moom nga ko fi indil, ndax mooy borom dëkk bi, moo jaboote mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, mooy suñ kilifa ñun ñëpp. Ah, mi ngi wax nag kàddu yi daanaka kàddu yi cant la, ndax nee na munta bañ a sant waa kër maam Cheikh Mbaye. Nee na ka ca tàmbalee ca boppam muy Serigne Sayar Mbaye, xalifa bi. Nee na mi ngi koy sant di ko gërëm, jaarale ci waa kër maam Cheikh Mbaye gépp ba ñu ci suuf ci saayir. Nee na itam mi ngi sant itam maanaam sëñ Ibrahima Mbaye mii nga xam ni dëkk bi tey lépp lu fi manqué, nee na mi ngi koy ñoddi di ko wuti di ko jëm indi si dëkk bi. Nee na gis na taxawaayam bu baax a baax a baax ci dëkk bi. Yàlla na ko Yàlla dooleel, Yàlla na ko Yàlla kattanal, Yàlla na ko Yàlla may wér-gu-yaram ak fanu gudd ba lépp lu mébét ci taalibeem yi ci dëkk bi, ndax nee na ñëpp ay taalibeem lañ, ndax dëkk bi yëpp nee na benn bopp lañ. Kàddu yi nag moom moo ko tënk jox ma ko, ma koy ak ma koy jàllale. Lépp lu ma fi wax rek moom moo ko wax. Wax na ni itam munoo faa jël kàddu yow te sant loo ma waa daara ji ka ne ca boppa di Serigne Matar Naar Lo, ndax nee na dafa am ab cër ci daara ji moom Baye Aliou Wade, te Serigne Matar Lo jox ko cër ba, delloo ko cër ba ba mat sëkk, bàyyiwu ci dara ci côté bépp bépp cër bu mu fa am rek. Nee na Serigne Matar Naar Lo delloo na ko moom Baye Aliou Wade cër booba. Kon nee na mi ngi sant Serigne Matar Naar Lo ak waa daara ji yépp. Ndaw lu mu fi yebal, nee na képp koy dégg na nga xam ne ndaw lu mu fi yebal ngir moom, kooka ma ngay jëfe la ko sëñ Matar Naar Lo sant ci Serigne Aliou Wade mii di borom dëkk bi. Ah, kàddu yi nag mu da gudd ndax damaa mënewul wax, damaa natoo kàddu gi rek, waaye nee na itam mi ngi sant monsieur le maire Sele Maysa Ndiaye. Nee na mi ngi koy sant di ko gërëm, di wax ni taxawoon na fii moom ci boppam, moom borom dëkk bi. Dégg Sele wax ko am lu mu ko waxoon ci wàllu loolu bi sama maa ngi wax di santaale au passage maanaam suñu baay yi fi jaar wax fi kàddu yu rafet ak suñu rakk yi fi jaar wax ci fi ay kàddu yu rafet. Doléance yooyu daanaka dama koy répété, wante ñoom wax nañ ko, mooy piste boobu yi danaa fay dem ci moom mu ma koy fàttali lu bari budul li ma wax nii ni ma boo àggee rek wax kàddu yi lu jiitu li daa fay dem mooy fàttali lu bari. Kon monsieur le maire, piste boobu lu ñor borom dëkk bi la, lu ko ñor la ba ci biir feebar bi. Wallahi wax man ne ma na ngeen ko topp ba foo nga xamante ne si seen tànk àgg na fe, na ngeen ko topp di ko lijjanti ba indi ko fii nii, te loolu ci biir feebar la. Kon ñor na ko lool, neelu ma ko nag, moo ma ko wax. Kon bu la santee ba noppi mi ngi lay fàttali loolu nga taxaw ci na nga ci taxawoon maanaam ba mu bañ am ci yaakaar. Loolu wax na ma ko. Nee na mi ngi sant tim waa dëkk bi yépp, mi ngi leen sant, góor, jigéen, mag ak ndaw, ndax nee na lépp liñ def nii ñoom waa dëkk bi, muy mobilisation bi, muy teertu gan ñi ak teeru gan ñi ak di leen berndeel, nee na lépp loxoom da caa waroon a nekk, te loolu lépp waa dëkk bi dañ ci seet loxoom, ñoom ñoo ko féetewoo aakimoo ko. Ba ci baas bi ñu nekk nii, xale yi ko doon defar ñoom ñëpp mi leen sant, ndax lépp moom la war a moo taxaw def nii la ak naa la, te lépp defe nañ ko nañ ko waree ba Serigne Ibrahima Mbaye kontaan ci maam tant bi nii. Nee na loolu lépp mi ngi sant xale yooyu ak waa dëkk bi yëpp. Di sant itam nee na Maanaam dëkk yi nga xam ne si ñoom ñoo jege Njaxar nii ñu wër ak suñu mbokk yi nga xam ne dañoo sori, jóge fa sori di suñu mbokk ñëw ba si fii ngir suñu bis bii. Te bis bi nee na kenn mënu koo tudd te tuddoo Serigne Njaxar. Kon nee na ñooñu mi leen sant di leen gërëm. Cant gi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaw, loolu la ma waxoon ni man naa ko jotee kàddu. Kon gudd gàtt kàddu yi mi ngi noonu. Bu fekkente ni maanaam jub na ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala la. Bu fekkente ne am na loo xamante ne si dégg nañ ko neneen wala maanaam jubul ci man moo man mi nga xamante ni ab jaam la boo xam ne si dama xaw a doye bi. Maa ngi jégul ci kàddu wér, di sant sëñ bi ak ñi mu àndal, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yoon yaa baax, kenn du weesu yaa baax. Te ñiy jox kàddu yi ñu yëkkati ko fi ci kàddu yi dara manqué wu. Kon nag nuy ñaan Yàlla ak yonentam bu tedd bi, sëñ Ibrahima Mbaye Xalil, yàlla na nga fi yàgg te wér. Sëñ Ibrahima Mbaye Xalil, yàlla na nga fi yàgg te wér. Sëñ Ibrahima Mbaye Xalil, fi nga teg sa tànk nit ñi gis nañ ko, diine ngay doxal. Xoolal baas bii lépp di yëfi Yàlla, nga def ko beneen, def ko jaxar, def ko feneen, foo mën di yëngu nag noo ngi koy dégg, noo ngi koy gis, te lépp Yàlla rekk la. Yàlla na nga fi yàgg te wér, yàlla na nga fi yàgg te wér. Sele Ndiaye, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. Dëkk bii sa dëkk, fonk leen, xam yooy kan, ñu xam yaay kan. Dëkk nag ñi fi ne, gone yi fi ne ragal lu ñu yokku si, ku leen jàpp ñu jàpp la, ku leen jàpp ñu jàpp la. Sëñ Ibrahima Mbaye Xalil, li may ñaan Yàlla di ko ñaan ci sa barke maam ba, yàlla na ko yàgg te wér. Si yéen yëpp yàlla na sotti, lépp mënu ko wax. Wasalaam.
Kàddu cant yoo xam ne mi ngi jóge ci sëñ bi jëm ci di ak bokki taalib yi nga xam ne maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye, sëñ Cheikh Mbaye ak njabootu maam Cheikh Mbaye gépp, rawatina ay rakkam ñu bokkal sëriñ Cheikh Mbaye, góor ak jigéen. Sëriñ Mor Mbaye mi ngi ni toog, Alxaaji Jiili Mbaye ma nga ne toog, Baye Samba nga ne toog, jigéen ñoom ñëpp fi la ñuy yendu. Kon ñoo àndoon ak moom. Di santit waa kër sëriñ Mor Mbaye Warak, sëriñ ma Mbaye Coro fi la yendu, sëriñ Ibrahima Mbaye mi ngi di toog ci bâche bi. Di santit sëriñ Habib Mbaye moom sëriñ Youssoufa Mbaye mi ngi di toog ci bâche bi. Waaye di santit ci rakk yi sëriñ Cheikh Mbaye mi nga xam ne mooy doomu sëriñ Alioune Mbaye moom Baye ba, moom itam mi ngi di toog ci bâche bi. Naka noonu it sëriñ Moustapha Mbaye di doomi Baye sëriñ Mbaye al imam mi ngi di toog. Waaye naka it sëriñ Habib Mbaye moom sëriñ Babacar Mbaye moom itam ñëwoon na fi ci ngoon. Kon cant googu bu yaatu la, lawal ko ba ci njabootu maam Cheikh Mbaye gépp. Di santit monsieur le maire Sele Maysa Ndiaye mi toog nii ak képp koo xam ne kii jóge nga ak foo mën a jógee, sori wala jege na, waaye di bis bi ñor na la ba nga bàyyi sa yitte yëpp, toggoo sa coono ñëw teew ci bis bi, mi ngi lay sant cant boo xam ne kii amul ab. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom laa jotale sëñ bi. Samay kàddu yi bopp nag, damay sant Abdou Sall, waaye damay santaale Mor Diop, ndax daanaka dañ maa jot li dañoo luqati sama plainte ci Mor Diop ni mu insisté ci cérémonie bi. Gàmmu léegi cérémonie la, ci la ñuy toog, mbokk yi toog, kilifa yi toog, ñu waxtaane suñu tey, waxtaane li ñu indi, dénkaane, delluwaat ba déwén. Kon nañu fonk cérémonie bi, nañ koy fonk, di ko teel a waajal, di teel a génn. Dafay metti lool, Sëñ bi toog génn toog ci baas bi 30 minutes, 40 minutes, gisul kenn. Ñuy woote di soññe, te li ñuy wooteeg soññe lépp njëriñ la loo xam ne lii lu ñu bokk lu ñun ñëpp. Kon kenn ku ci ne caa war a ñëw jël ca sa wàll. Kon nañuy fonk cérémonie ci gàmm, ndax mooy gàmmukat waxtaanee suñu mbiri diine, waxtaanee suñuy aajo, suñuy bëgg-bëgg ci àddina bi, ñaanalante, delluwaat ba ëllëg. Loolu mooy solos gàmm gi te mooy solos cérémonie bi. Abdou Sall insisté ci ak taalibe nga xam ne waroon naa caa jaar. Man dama koo jàppoon rek, inna saadata fi luqba liman tabia sabila man kaana li rahmani qad xashaa. Ñetti bayti maam Cheikh yooyu ci laa ko bëggoon a wax mu jaar, mu njëkk cee jaar. Waaye la ca des waxtaan bu biir néeg laa sama mbokki taalibe. Incha allahu bu subaa danoon daje ñu mottali ko incha allahu. Kenn ku ci nekk xam na la war, kenn ku ci nekk xam na la war. Nu waajaat nag, waajaat, waaj daf noo war, ndax bis boo xam ne bii fu soo ko yéenee bàyyi doo toogum ni kët ne jonn nga ne naa ko def, dañ koy waajal. Te mooy buñ ne gàmm gi démb la woon, bis boobee la ñu commencé waajal bisu déwén ba. Waaye duñ toog a toog a toog bañ ne gàmm gi gannaaw suba la, kenn ku nekk dóor bopp fenn naan ma def ci gàmm. Kon incha allah bu subaa nanu fi Yàlla may jàmm, bu nu dajee ñu waxtaan suñ biir nun taalibe yi, seet nu ñuy taxawaatee ci gàmmu gi incha allah. Kon loolu moom dañ leen koy bàyyil bu subaa ak jàmm. Su ko defee nag ñu jox sëñ Ibrahima Mbaye moom sëñ Mor Mbaye kàddu gi incha allah. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, sëriñ Ibrahima Mbaye mooy waxtaan ak yéen ci ndigalal sëriñ Ibrahima Khalil Mbaye mi nga xam ne moo waral jataay bii. Nee na seen kàddu yi nag tey, ku xam démb xam diggante sëriñ Mor Mbaye Warak ak sëriñ Cheikh Mbaye radiallahu anhuma, xam ne kàddu yii du gan fii. Nee na ñoom day seeni at bariwul, nee na waaye mësula fekke jataay bu sëriñ Cheikh Mbaye radiallahu anhu jiite te joxu fa kàddu sëriñ Mor Mbaye Warak. Nee na moom mësu ko fekk. Nee na ñu ko jiitu it ci ay at loolu lañ ko nettali, waaye loolu lépp ci ak mbaaxam la moom Cheikh Ibrahima Khalil. Nee na gannaaw kon ba ñu nuyoo xalifa kër maam Cheikh Ahmadul Kabir, nuyu njabootu maam Cheikh Mbaye gépp, nee na dañuy del si rek ci mbaaxu sëñ Ibrahima gii, ndax mag ñi dañuy faral di wax ne taaw bu gàlli day nasaxal kër baay. Loola nee na mel na ne dalu sëñ Ibrahima Khalil, ndax ku xamoon sëriñ Cheikh, nee na ndax ñoom Yàlla daf leen a wërsëgale ñu bokk ci ñaroo ci keppaari sëriñ Cheikh Mbaye, ndax nee na kenn ku ne xam na ne magam ji mu dab te muy sëñ Mamay Coro, sëñ Cheikh moo doon lépp radiyallahu anhu, moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko tarbiya. Kër Baay sëñ bi radiyallahu anhu ko mu nekkoon, nee na ñoom ñaar, sëriñ Cheikh, Baay sëriñ Mbay, sëñ Mor Wara, dañoo bokk ci ñi nga xam ne Baay Ibra Mbay dafa am lu mu def ci ñoom, te loolu it fokk nga am courage yu wax ko. Baay Sëriñ Mbay, Sëriñ Cheikh, Baay Ibra Mbay daana wax ne lu ñu am Ñoom ñoo ko liggéey. Ngeen déglu wax ci bu baax. Ki nga ku ne xam ne Serigne Cheikh doomi Baye Ibra, surtout maam Cheikh Mbaye, su ko neexoon ferenklaayu, waaye dafa am jikko joo xam ne Baye Ibra da koo ji ci moom. La ca jiitu mooy ñàkk kiñaan, ba ca topp doomi soxna gi mu doon, ñu yar ko yaru doomi soxna, sol ci moom xam-xam, sol ci moom lépp lu mu war a am, waaye mu dellu jom ja, fit wa, fulla ja, fayda ja. Ndax fayda mooy gunge fit, te fulla mooy jël li nga moom. Loolu la mag ñiy wax lewat domm wex xat. Ndax boo gisee fii ndoxum géej, da nga am envie naan ko, waaye boo ko guuxee da nga ko yàbbi. Loolu dafa am lu mu lëmës, mooy kenn la woon koo xam ne la bàyyam seede woon ci moom, nga xam ne dañ koo sol ci seeni nopp. Muy moom dafa nekkoon nitu bañkat, nekk liggéeykat, nekk jaamukatu Yàlla, moom Serigne Cheikh. Ndax Baye Ibra, biñ ko nee Serigne Cheikh wàcc na, dégg na, daf ne Sëñ Cheikh ba muy am baraag, nee na nii la toll. Ku ne xam na ne baraag jamono yooyu mooy taaxi tey yii, mooy étage yii ci jamono jooju. Nga xam ne kon konte loo moom Sëñ Cheikh ci Baye Ibrahima sama wayju, waaye da daan liggéey. Ku gis na mu def Richard Toll, ku gis Njaxar, Njaxar bii nga xam ne mësuloo tàggoog maam Cheikh Mbaye. Njaxar ci boppam ay taalibe maam Cheikh Mbaye la. Loolu kat seen jataay bii warul mu koy wax, waaye képp koo xam ne waxtaan nga ceeg mag, xam nga ne Njaxar 100% ay taalibe maam Cheikh Mbaye lañ. Ndax Njaxar nag mooy warak, ndax seen gent yaa nga ca warak. Kon bu ñu sukkandikoo ci waxi mag ñi, te du ñàkk ne mag ñi daanañ leen ko wax, mooy loolu. Warak nag mooy njàmbur. Ndax maam Cheikh Mbaye dafa wax ne sunu borom moo ko séddee njàmbur. Njaxar gii nag diggante sëñ Modou Fall Kokki, sëñ Daraw Fall, ñooñ ñëpp njabootu maam Cheikh Mbaye lañ. Waaye ñoom ñëpp dafa dellu si ci doon loxoy Baye Ibrahima Mbaye. Loolu du hasard. Wa li kulli xawmin haadin. Nit ñu ne am na ku leen ginde, te maam Cheikh mooy gindi njàmbur. Ba tax ne Baye Ibra moo préparé sëñ Cheikh, waa Njaxar Yàlla leen ko jox, muy sëñ Ibra mii mu mat la mu doon sëkk. Nee na léeg-léeg ma tooñ ko ngir doomu baay bi, doomu nijaay ji, ngir doomu nijaay ji. Léeg-léeg ma tooñ ko ngir doomu nijaay ji. Léeg-léeg ma ne ko xaw ma loo doon nut ci mag ñi, waaye xanaa ñaawaay. Mu ne ko ñaawaay bi xaw ma ko jël, waaye baatin bi moom, ndax soxna daal di bàyyam mu mate ko sëkk, am na fulla, am na fayda. Ku ne xam na ne la ko sëñ Cheikh bàyyi lool lépp yokk na ko. Bokk na ci tant bi, bokk na ca Njaxaat, bokk na ca naali lislaam yëpp. Te ñàkk ki ñaan nga nekkoon ca bàyyam. Ku xamoon jataayu Serigne Cheikh xam ne si dul kenn dara, lépp lu masaana dox. Nee na bàyyi moo daf koo mas a nettali ne fépp fu bàyyi Ibrahima Mbaye ñaari mas a yeble, da ko naan jaara wala ànd ak sëñ Mor. Waaye fu ñu dem fu ne, enveloppe bu duun lay génne ci poosam, joxe ko ci turu njabootu kër maam Cheikh. Loolu da leen bett sax ñaare. Moom naka jekk ba mu fi jógee, xottiku bu rëy rëy la woon ci kër gi, ndax diggante relation yi nga xam ne Kër gi amoon na ko ak kilifa diine yi amoon ko ak njabootu diine yi, lépp da koo dox ba mu mat sëkk. Loolu yi nag sëñ Ibra mii mi ngi ci yoon, yàlla na yegg naw yoon. Ñu ngi baalu ñëpp ak di bañ a guddal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon.